بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.
Xaw a jëkkanteeg tuuti waxtu wi, ndax lu ñu yéene waxtaan dafa xaw bare. Ci bis bi nga xamante ni bisu salaatu ala nabi la. Yàlla subhaanahu wa taala mbaaxam ak ñeewantam am nañu fu ñu tàmbalee ci ñun, waaye doomu aadama waaye amul fu mu yem. Mu sàkkuñu ci coobareem, ndax lu ko soob lay def, faalun lima yurid. Sàkkuñu it ngir ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Waaw kay, waaw, mooy gën a kii. Mënoon na yem ak ñun foofu, waaye suñu borom dañoo ëmbal yërmande. Su amee fu mu yem tàmbalee it amut fu mu yem, ngir firndeel ñu ko si lu leer, mu indil ñu jëmm ju tedd lool, jëmm ju màgg lool, muy sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yónni ko si ñun, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, laytaaye lekk ak yërmande moom sunu borom, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yii yëpp nag dafa bokk si yu ñu Yàlla terale ñun doomu aadama, ndax moo ñu wax: wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri wal baxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathir mimman xalaqna tafdilan. Teraanga yi kenn mënu leen lim ndax barawaay gi. Bokk na ci teraanga yuñ suñu borom bi defal mooy indil ñu kàddoom, muy waxam, muy alquran. Bokk na ci muy aljana, di bërëb bu bakkanew, bëkk bërëb bu xéewal. Bokk na ci it indil ñu diine lislaam, muy yoon bu ñuy mën a aw ba àgg foofu ci bërëb boobu. Teraanga yi mu ñu defal it bokk na ci sàkku ñu ngir ñu jaamu ko. Loolu teraanga ju rëy la yoo xamante ni doomu aadama du ko mën fay mukk boromam ak luñ ko mënti defal nag. Mu bind ñu it ci bind bu rafet: wa laqad xalaqna al insaan fi ahsan taqwim. Ku si xamul sa bopp nag ba sàggan tàbbi rek si summa radadnaahu asfala saafilin, ba ñàkk lépp nag. Wal asri inna al insaan la fi xusr. Waaye sunu joyantee rek bokk si illa alladina amanu wa amilu salihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr, daal di rëcc mucc fii ak fi fale. Soo si saxee ci loolu, Yàlla xamal la boppam, waaye nëbb la jëmmam ji, ndax Dieu est inaccessible, Yàlla kenn mënu ko gis. Ba tey bokk na ci teraanga ji yu mu ñu defal ñun doomu aadama, moo di indil ñu assalaatu ala nabi, wax ñu: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu ala Muhammad. Assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñaar ak a séq, mooy mawaddatan wa rahmatan, muy cofeel ak yërmande yu tukkee si Yàlla, jaar si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak si ñun. Yërmande gi ñu jëriñoo ko fii ak fa ñu jëm, waaye mawadda gi muy cofeel gi, moom la ñu delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu tàbbi si sunu digganteeg sunu borom. Moo waral jullit tigi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy gënal lépp ak ñépp ak fépp. Cofeel yépp taxu seey ci biir cofeel gu ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala gu ñu war a am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel googu it mooy rogalaat ba jëm ci jëmm ji nga xamante ne mooy Cheikhna Ahmad al Khadim. Assalaatu ala nabi daf ñuy jëme ci loolu. Assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day feeñal dëgg, nu ma ko waxee léegi, yërmande Yàlla. Ndax Yàlla wax ñu, moo wax ci Alquran: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande moo tax mu yónni ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon soo jëlee assalaatu ala nabi, soo ko addadee daf lay jox 330, 330. Nga jël arrahman, soo ko addadee daf lay jox 330, muy 330.
Nga jël salaatu ala nabi mu jox la 299, 299. Nga jël Rahman mu jox la 299, muy 299. Nga gis kon yërmande bu nekk ci asalaatu ala nabi. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day bijji nga gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te da lay xiir nga topp ko, te topp gi bokk si mbir yu lay jëme si njëggalal Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafur rahim. Salaatu ala nabi daf la ciy jëme. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu si baxru maxfiratullah bi nga xam ni ku fa tàbbi, Yàlla tàbbal la si lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci awalu fatxi: wa yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Asalaatu ala nabi da lay yóbbu ci mbaa Yàlla googu. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay àggale si nga mucc fii, waaye rawatina ak barsàq ak yowmal qiyaam, ndax salaatu ala nabi bokk na si yu lay tàbbal si la Yàlla wax ñenn ñi: laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Asalaatu ala nabi daf la ciy tàbbal. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu si daraja ju mag, ju yaatu, ju kawe, moo di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li ko Yàlla wax ci Alquran: wa yansuraka Allahu nasran azizan. Yonent bi moom wax ji sallallahu alayhi wa sallam, doo ko séddoog moom mukk, waaye da nga ciy barkeelu rek, te barkeelu googu moo lay muccal fii ak fa ñu jëm. Te asalaatu ala nabi da lay jëme ci loolu. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu si sunu coobare Borom si daraja ju kawe lool. Abdan shakuran, tey am ndollent foo toll, ndax la in shakartum la azidannakum. Asalaatu ala nabi da lay ci yóbbu. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay tàbbal si geneen maqaama bu kawe lool, moom it muy boole la ci saabiriin yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: as-sabru nisful iman. Te as-sabru dafa bokk ci maqaamaatul yaqin yi. Te sunu Borom wax na it nag: inna Allaha maa sabirin. Kon kuy def salaatu ala nabi, na ko bir ni mi nga ànd ak Boromam fu mu mën toll. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, saa yoo ko defee guddi aljuma wala bëccëg ba, wala guddi altine wala bëccëg ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay gisal boppam, déggal la boppam. Waaye yeneen bis yi dafa am malaaka bu ñuy wax salsaya ilu, moo koy jottali. Am na ñuy wax ni noonu la tudd, daan ni ko fulaan Ibnu fulaanatu wala fulaanatu bintu fulaanatu julli na ci yow nangami yoon, moom salsaya ilu. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax ba doo rëy mukk te doo gis sa bopp, te lu ko fi jar sax man gisuma ko, ndax la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi nnaasi walakinna akthara nnaasi la yaalamuun. Loolu rek day tax ba doomu aadama mën a gën dal te bañ yëg boppam. Te asalaatu ala nabi day jëme nit ci foofu, ci ki kay def. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bu muy jëmalee ci ngëm gu wér, gu dëgg, gu wóor, te ngëm gi moo lay boole si ñu gën fa Yàlla, ndax ya Alquran wax na: inna akramakum inda Allahi atqeekum. Ndax kër yu rafet, oto yu rafet, alal ju bare, doom ju bare, doom yu bare, su ñu amee solo it barewul, ngir bañ a wax ñi amuñu solo. Du yooyu la ñuy gënante, ndax soo ku jàng zuyina linnaasi xubbu shahawaat, daa ci gis Yàlla di wax: dalika mataaul xayaatu dunia wallahu indahu xusnul maab. Salaatu ala nabi day tax nga ràññi yii yépp. Kon gannaaw bu nga gëmee, salaatu ala nabi da lay jëme aljana si jëf loolu, jëf yu sell lool. Inna alladina amanu wa amilu salihati Kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulan. Asalaatu ala nabi, ku koy def, Yàlla lay nangu sag sellug jëf, ndax amul jëf ju ko féete kaw ci sell moom asalaatu ala nabi. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu si nga yëg sa borom si lépp, si fépp, nga gis sa borom si lépp ak si fépp, ndax lépp lépp ak fépp alalu Yàlla la. Walillahi almashriq wal maghrib, fa innama tuwallu fa thamma wajhullahi, inna Allaha waasiun alim. Alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax ba nga gën a xam te gën a yëg sa borom ni mu nee la jàkk gannaaw bu nga wéeroo ci moom. Wa ufawidu amriya ila Allahi, inna Allaha basirun bil ibad. Alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day wóoral tey gaawal sa sayru ila Allah, say wusul ila Allah. Jàpp naa ni nit nag, Yàlla nekkul si bërëb ba ñuy dox di ko wuti wala di yéeg di ko wuti di dem si moom, ndax Yàlla tënk si coobareem ak kàttanam zamaan ak makkaan, te ñun yii daf ñoo tënk, ñun duñu tënk ci biir yii. Su ko soobee mu woolu ci kaw, su ko soobee mu woolu ci suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu muy rañaan, dem na ba benn bërëb dajeeg malaaka. Bu ñu nuyantee, malaaka bi laaj ko foo jëm, mu ne ko Yàllaa ma woo ci kaw. Mu laaj malaaka bi foo jëm, mu ne ko Yàllaa ma woo ci suuf. Jamono bu suñ borom di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw, mi ngi wax ak malaaka bi ci suuf ci jamono jooju. Kon suñu borom ko yéeme la. Waaw, suñ nee jàkk mooy këru suñu borom, du dëkkuwaayam de, waaye day bërëb bu ñu koy wéetale, di ko fa jaamu, di ko fa woo, fu ñuy dajee doon aw say nosu, jël nos ki jébbal ko ko moom sunu borom. Ku dugg ci bërëb bi, moom rekk ngay teewlu. Wax nañu it sunu borom fu mu xaj mooy ci xolu jullit bu sell tey sellal. Du dëkkuwaayam de, waaye xol boobu mooy dëkkal Yàlla ci biiram, ci xalam gu mu koy xalam, te du ko booleeg dara dara dara. Dox wala yéeg ba ngay jëm ci sa borom, jàpp naa ni doxu biir la ak yéegu biir, ndax ki ngay seeti moo la gën a jege sa bopp di, moo la gën a jege sa buumu xol. Wa laqad xalaqna al insaan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Yàllaa ñu gën a jege sunu bu bopp. Lii lu yéeme la, moo ñu gën a xam lu ñuy làq ci sunu biir xel ak sunu biir xol. Yàllaa ñu gën a jege sunuy veine jugulaire, loolu lay tubaab di wax veine jugulaire, ñii di ko wax sidditu baat, ñii di ko wax buumu xol. Te doomu aadama boo ci gis ñeent la ci am, wet gu nekk dafa am ñaar, fii benn, fii benn bu xaw a fés moo nekk nii, am ñaar ci wet gu nekk, ñaar yu nga xam ne ci biir la ñu nekk. Ñu nekk nag ci diggante bu doy waar, ndax ñoo nekk ci diggante cerveau ak xol. Te cerveau jàpp naa mooy yóor, ñii di wax wala boog nga ni bopp ak lépp lu mu ëmb moo nekk ci biir diggante boobu ak xol bi. Si la deret buy jóge ci yóor gi di jaar si fa pour wuti xol bi ngir mu segg ka lu ñuy wax oxygène, mu delloowaat. Kon lu doy waar la, yu am solo ci dundu doomu aadama. Siddit yooyu nag ñoo lëkkale yoor bi ak xol bi. Jàpp naa ne aay bi bokk na ci lu mu lëmb, moo di doomu aadama mënut a nëbb dara sunu borom, ndax ki nga xam moo la gën a jege lool ko, kii moo la gën a xam sa bopp sax. Sooy wut Yàlla, wéetal ni tekk, teewlu sa borom fi yow. Wéet gi du beru de, déedéet, da ngay gàddaay lépp lu la wër, lëkkale sa xol ak sa xel, jàpp ni mi ngi ni jàkk si yow, ndoonte gisoo jëmmam ja. Xamal ni mi ngi sa biir di la saytu ba xam ndagam moom rekk ngay wut. Moo la gën a xam sa bopp, waaye mànduteem lay demee. Soo góor-góorloo Yëg ni dara amatul, yow sax amatoo, wallahi fa nga yëge sa borom am amam gu mu am, wallahi fa nga yëge sa borom teew gu mu teew ci yow. Daa yëg ni mu fees dell ci sa biir, ba fees dell fi nga nekk, ba fees dell bërëb boo nekkul, ba fees dell bërëb boo mënul nekk. Moom subhaanahu wa taala, Yàlla yéeme, nekkul fenn waaye fépp ngi si biir suñu borom. Julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay yóbbu ci tolluwaay yooyu. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ku si sax Yàlla miy jubal ku ko soob, innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yashaau wa huwa aalamu bil muhtadin. Feeñ ci yeneen bërëb yu fasanti ko ci biir alquran, wallahu yahdi man yashaau ila sirat mustaqim. Yàlla mii nag moo lay jubal bi iradatihi wa bi qudratihi, saa yoo nekkee ci salaatu ala nabi di ko jëfe. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ku si ni tàpp sunu borom tàbbal si sa xol dal kóoliteef si sa borom, te da lay yokkal sa ngëm. Huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminin li yazdaadu imanan maa imanihim. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay dugal si ñeewant Yàlla bii lay bijjil wërsëg. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alaziz. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay ñoddi leeru Yàlla bii nga xam ne ci lay gindee ku ko soob, yahdi llahu li nuurihi man yashaau. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay jëme si nga sopp Yàlla cofeel gu tar gu dëgg gu wér. Yuhibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillahi. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay jëme ba foo toll da ngay dundal aayaat yii si sa digganteeg say bokki jullit. Innama almuminuuna ixwatun fa aslixu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turxamun, ak waatasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax ba nga xam ni al insaanu ilaajuhu al insaan, da nga xam ni nit ni tey garabam, ba doo am ak kenn xarma Yàlla, ba doo ëmbal kenn safaan. Salaatu ala nabi daf koy def. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da lay dugal si wéetal Yàlla ba doo ko bokkaale kenn ci jaamu gi nga koy jaamu, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bayre gu mag la, day tax ba ku la gis sopp la lool te du ko sañ bañ, ndax ni ngay soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu borom. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day tax ba nga xam xam-xam yu fàddu ya, yu làqu ya, ndax da lay bijjil ragal Yàlla bu wér, te attaqwa mooy yóbbal bu wóor bi. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Te ragal Yàlla gii moo lay bijjil xam-xam ci sunu kàttan borom. Wattaqullahu wa yuallimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Moo lay bijjil itam wërsëg woo foogul. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu inna Allaha baaligun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Sunu borom si teraangaam yii mu jagleel ñun doomu aadama, mu am si bu kawe lool ba doo mën a natt dayoom, mu rëy lool ba doo mën a natt dayoom, mu màgg lool ba doo mën a natt dayoom, muy indil ñu jëmm ju mel na Cheikhana Ahmad al Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. Borom wallahu yansurni wal xalqu tatbauni fi l barri wal baxri da nafin bila dara. Borom araytani sirru rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah. Borom ki nga xamante ni jaamu na 3000 at lu jiitu ñuy tën maam Aadama ak Awa. Borom zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil anni. Borom kafaaniyal baaqi mamaata sarmada wa bi baqaay shakuru ahmada. Borom allamani maa kaana qabla al xalq man kaana li bi karamin wa tilq. Borom malakani dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Moom mi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbubbu yërmande bu ko sun borom bi sololoon moom la simmi solal ko Cheikh Xadim. Moo tax mu sañ a wax yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara yaa haadiyan radaa. Mbubbu yërmande googu nag la ñu sëriñ bi dogal ab mbubb ci biir mbubbu yërmande googu bu nga xamante nit jinneeg malaaka suñ dajaloon doon génn jëm Sol ko mbubb bi dañ leen ëpp bay direeku, muy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Yii yëpp ñu wax ci salaatu ala nabi ak yeneen yu ñu waxul yëpp ñoo ngi ci biir xasida gi. Bu lislaam sosoo ba bu ñëw wal bufti bi, kenn mësta gis xasida gu feese nii ci leer, xasida gu feese nii ci ay mbóot, ay asraar, xasida gu feese nii ci ay baat yu luxawu, xasida gu feese nii ci ay ñaan yu mate, xasida gu féete nii ci ay julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu kawe. Wallahi muqaddimatul xidma amul morom, te kenn kenn du gis lu ni mel. Benn la fi, du ñaar mukk. Waaw, du ñaar mukk. Waaw, xasida gi ku ko jàpp dina tarbiya, tarxiya la, tasfiya la, doon sa mursid ba def la mursid. Xasida gi moom muqaddimatul xidma, ku koy jàng Yàlla jéggal la, jéggal say waajur. Xasida gi ku koy jàng Yàlla jubal la, njaboot gooy am suñ borom dañ leen jubal ci daraja xasida gi. Xasida gi ku koy jàng daa bokk ci murid yi nga xamante ni yowmal qiyaam sëriñ bi dañ leen damoo ci kanamu jaam yi. Daa bokk ci ñi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dan la damoo, bàkkoo la ci bokk gi nga bokk ci xeetam. Daa bokk ci ñi wax jaam yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala dan la boole ci jaam yu muy bàkkoo ëllëg ci kanamu nit ak jinne ak malaaka. Moom jànkatu muqaddimatul xidma. Ñu barkellu lenn nag ci ay salawaat. Mu am ñaari salaatu ala nabi yi ci nekk ñoo xam du leen di seexale. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin daawati Ibrahim wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bi jaahihi ilman wa amalan bi qalbin salim. Adadan 3160 la, 3160. Soo ko xoolee xat da ngay gis 158 multiplié par 20, 158, mu jàpp Allahu Muhammad, jàpp tam tamasun boo darbu ci haadi, ndax 20 taxaw na taxawaay haadi, taxaw na taxawaay baduux, taxaw na taxawaay waduudu. Daa ci gis 79 multiplié par 40, 79 boo darbu 40 yoon, te 79 da xaw na taxawaay xurufu soortu Quraysh, taxaw na it taxawaay Allahu ahad, 40 taxaw taxawaayu wahaabu waaxidu jaa'ibu, taxaw taxawaay ba tey haadi ahadu jaa'ibu. Ñu séexale ko ak salaatu bi: Allahumma salli ala sayyidina mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al mughni wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aghnini bika wa bihi an gayrikuma ya mughni. Soo ko addadee 6873 la. Maa ngi dog ngànt ci borom xam-xam yi may déglu. Njuumte yeeg ñàkk fasaaxa gi yépp nan ñu ko jéggal. Nañu xam ne xam-xam bi amu fi, wilaaya bi amu fi, daraja ji amu fi, taalibe gi it matewu ko. Nañu jàpp rek waa ju bëgg lu baax te xamul fu muy jaar di làmbaatu la rek lay def. Waaw, moo tax njuumte yi yëpp nan ñu ko jéggal bu baax a baax. Waaw, ndax lu may wax rek, sama taalibe du ma ko wóor lu duma am ñetti fanu bàmmeel. Fekk àgguma foofu, jàpp naan doonuguma taalibe Sëñ Tuubaa. Waaw, te ku ma gis jàpp naan la yaa ma gën ci sëriñ bi. Waaw, bayit bi soo ko addadee 6873 la lay jox, 6873. Soo xoolee xuruf yi, 92 xuruf la, 92 xuruf mu jàpp Muhammad. Tomb yi 28 xuruf la, mu jàpp Tuuba, jàpp wahaabu jawaadu. Wahaabu ak ismul baatinam, ndax wahaabu ñaari asbaabul baatin la am, jawaadu ak waajidu. Kon soo jëlee wahaabu ak jawaadu moo lay jox 28. Gis nga wahaabu jawaad, ku koy def 400 yoon, jàpp ko di ko def, daa toll jamono sa loxo dana niin lool, ndax xéewal dana ci bari, macha Allah. Léegi nag soo jëlee adad bi 6873, 6873, soo ko xoolee da nga gis 79 multiplié par 87. Te 79, 79, wax naa ko léegi, mooy li mu xurufu sourate Quraysh, mooy Allahu ahad. Te 87 muy 87 moo jàpp xayu huwa muhyi, moo jàpp ahadu mujibu waaxidu, moo jàpp Allahu wahaabu jaibu. Ñaari salawaat yi nga gis ni lu ñu nuroo mooy bu si nekk am na sirru sourate Quraysh. Ñu taxaw tuuti ci sourate Quraysh.
Bismillahi rahmani rahim. Li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata alchitaai walsayf falyacbuduu rabba hada albayt alladi at'amahum min juucin wa aamanahum min xawf. Mooy 100 saar ak 6 ci Alxuraan, ñeenti aaya la. Wax nañ Màkk la wàcce, moo jiitu soortu Alqaaria te wàcc gannaaw soortu Tiin. Ñu wax tuuti ci lenn ci njëriñ soortu Quraysh. Ñoo ngi ci muqaddamatul xidma de, ci ñaari salawaat yi. Saar wi sopp nañu nga koy jàng bis bu nekk, ci waxtu wu ne, rawatina ci waxtu julli sax. Ku tukki sooy julli di ko jàng mook soortul qadri, incha Allah Yàlla dana la musal ci tukki boobu, te Yàlla dana la ci defal xéewal. Te la ci yéeme, Yàlla dana musal sa njaboot ak sa alal ba ba ngay dellu si, incha Allah. Saa yooy lekk jàng soortu Quraysh ëf ko ci ñam wi, Yàlla dina la musal ci bépp tooke bu nekk ci biir ñam woowu. Saa yooy lekk di jàng soortu Quraysh di ko ëf ci ñam wi, sunu boroom dina la yombal looy xéewloo foo toll, incha Allah. Ku koy jàng si ku Yàlla dimbale ba nga tëdd guddi gént di jàng soortu Quraysh ba mu jeex, xamal ni sunu boroom dañ la yëkkati ci biir nit ñi, te nit ñi daan la sopp lool te duñ ko tey, te foo nekk mbooloo fekk la fa, te si sa dund kuy farataal bëgg dimbale jaamu Yàlla yi ngay doon. Te it su saxee si njàng mi, sunu boroom dan la wërsëgal loo mën a dimbalee jaamu Yàlla yi. Soortu Quraysh baax na di jàng sooy tukki ngir commerce, mooy maanaam ñii di wuti ay conteneur ak yooyu. Yoon wa ngay demee di ko jàng, soo demee la ngay wuti dan la yomb. Yoon wu ngay ñëw di indi sa alal di ko jàng, soo ñëwee say alal du toog sa loxo, ndax bayre la yëpp ci fànn boobu. Soortu Quraysh baax na di jàng sooy tukki ngir commerce, wax naa ko léegi. Soortu Quraysh di ko jàng foo toll dina tax foo toll yi di fàttaliku sa borom. Loolu bokk na ci sirru soortu Quraysh. Ku koy jàng di nga am tawxiid moom soortu Quraysh. Ku koy jàng Yàlla dina la tàbbal si nu mu wattoo kaaba gi. Waaw, ndax jàpp jàng nañu Abraha saay-saay boobu ànd ak 60 000 soldaaram, 60,000 ak ñeenti ñay yu rëy. Ñay ba nga xam ne benn melo la ca la waroon doon wax si day tab toj kaaba gi, la ko daloon ñëpp xam nañ ko ci histoire ci gàttal, ndax duñoo jëkkanteeg waxtu wi. Te ñaan su waxtu wi jotee ñu may mu tuuti rek ma yeggale. Soortu Quraysh ku ko saxal foo toll, Yàlla dina la dimbale ba ngay sant Yàlla ci xéewalam yi. Moom soortu Quraysh ku koy jàng daa bëgg sa borom ba bëgg kuy jaamu Yàlla. Moom soortu Quraysh ku koy jàng di nga bañ xërëm ak njabar. Saa yoo fexee ba di ko jàngloo xërëmkat ak njabarkat, dana dem ba bàyyi yooyu Yàlla gërëmul. Njaalookat sax kuy ñëw di la wax ni moom mënta mooy mu njaaloo, jàngloo ko soortu Quraysh, su yàggee mu bàyyi njaaloo incha Allah. Soortu Quraysh ku koy jàng noonu lu pexeem jan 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 du la mën a lor mukk incha Allah. Soortu Quraysh kër goo koy jàng, ña dëkk ci kër ga daañu am jàmm ci seen biir. Ku koy jàng di nga am kaarange gu ànd ak xéewal moom soortu Quraysh. Ku koy jàng kenn du la mën a tëggal ndëgg sarax ba nga tàbbi ci incha Allah, ndax Yàllaa lay musal. Ku koy jàng Yàlla dina musal si musiba ak balaa yooyu wàcc. Ku koy saxal ku la gis sopp la. Ku koy jàng Yàlla day xiir jaamam yi ngir ñu lay taxaw si say aajo, kon jar na jàng. Ku koy jàng si tukki, ndonte da nga nekk si àll bu am ay rab yu soxor yuy lore, yu mel na gaynde, till, segg wala ay bukki, Yàlla dana la musal ci seen sell. Soortu Quraysh ku koy jàng te mu sax, yow ma xiyam soo dekkee du lay indil gaal gu rëy ci ngay war ngir dem àjjana. Nuñ ko waxee 79 xuruf la. Xuruf yi nii la tëdd ci biir saar wi. Xarful hamzati dikk na ci 16 yoon. Xarful bàyyi dikk na ci ñetti yoon. Xarful taa yi dikk na ci ñaari yoon. Xarful saa yi amu ci. Xarful jiimi benn yoon la ci ñëw. Xarful xaa yi benn yoon la ci ñëw. Xarful xaa yi benn yoon la ci ñëw. Xarful daali benn yoon la ci ñëw. Xarful daali ñaari yoon la ci ñëw.
Xarfu raa yi ñetti yoon la ci ñëw, xarfu zaa yi ñëwu ci, xarfu siini ñëwu ci, xarfu siini ñaar la ci ñëw, xarfu soodi benn la ci ñëw, xarfu daadi ñëwu ci, xarfu taa yi benn yoon la fi ñëw, xarfu zaa yi benn ñëwu ci, xarful ayni ñetti yoon la ci ñëw, xarful xayni ñëwu ci, xarful faa yi juróomi yoon la ci ñëw, xarfu xaafi benn yoon la ci ñëw, xarfu kaafi amu ci, xarfu laami juróom-ñeenti yoon la ci ñëw, xarfu miimi juróom-ñaari yoon la ci ñëw, xarfu nuuni ñetti yoon la ci ñëw, xarfu haa yi juróomi yoon la ci ñëw, xarfu waawi juróomi yoon la ci ñëw, xarfu yaa yi juróom-ñaari yoon la ci ñëw. Mu jox la 70 xuruf yi ak juróom-ñeent. Masque yi ñu masque yat ci kaw xuruf yi 20 xuruf la ak ñeent. Masque yat ci suuf xuruf yi 10 xuruf la ak ñeent. Ñaari masque yat yi ci kaw amul ci saar wi. Ñaari masque yi ci suuf ñetti yoon la ci ñëw. Masque lunk bi juróom benn yoon la ci ñëw. Ñaari masque yu lunk yi amul ci saar wi. Masque néeg bi 13 yoon la ci ñëw. Am na 10 xuruf ak juróom-ñeent yu nga xam ne amuñu masque. Soo ko boolee mu jox la 70 xuruf ak juróom-ñeent. Shadde yi juróom benn la ci ñëw. Madda yi benn yoon la ci ñëw. Léegi nag 79 boobu nga xam mooy lim xurufu suratu Quraysh, ci ngay xam ne Quraysh Ummi Moussa daf ci tàbbi, ndax soo bindee yuxaa nidu soo ko addadee 79 la la jox, te 79 boobu soo ko darboo ñaari yoon mu indi la ci Allahu Muhammad 158 jàpp tam tamasun. Soo ko darboo juróom-ñeenti yoon mu jox la 711, 711 fois, nga dal ci alxuraan moo jàpp wa jaaltu lahu maalam mamduudan. Waaw, soo ko darboo fukki yoon ak ñett muy ahad mu jox la 1027, 1027, nga dal ci bismillahi rahmaani rahim. Soo jëlee 79 nga boole kaag huwa muy ahad mu jox la 90 jàpp maliku. Soo ko jëlee boole kaag ahadu mu jox la 92 jàpp Muhammad. Soo ko jëlee boole kaag sirru jamra muy 243 mu jox la 322 muy 322, mu jàpp allahu nuur. Allahu nuur soo ko darboo ñaari yoon mu dugg la ci ismu jalal 644. Soo ñëwee ci alquran, istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Soo ko addadee 10 ismu jalal la lay jox, ndax 6440 la, 6440. Ba tey soo jëlee jàlla boole kaag wali mu jox la 79 muy 79. Soo jëlee 79 muy limu xuruufu sortu Quraysh, nga jël baatinam muy 97, 97, mu jox la 176 jàpp bi am waali dunya. 79 soo ko seeti ci lasmaal xusna, allahu ahadu ñëw na, doon nag ñëw na ci mujibu huwa ahadu, ñëw na ci waaxidu xayu wahaabu jawaadu waajidu, ñëw na ci waliyu jàll, ñëw na ci muxyi wahaabu jaibu, ñëw na ci wahaabu waaxidu waliyu, ñëw na ci jaibu bikun. 79 soo ko bindee ci lettre day jox, da lay jox tisata wa sabuuna. Tisata wa sabuuna boobu nga xam doo bàyyi dara ci sourate Quraysh. Tisata wa sabuuna boobu soo ko addadee daf lay jox 1209, 1209. 10 xuruf la, far nuqtatul fardaniyati juróom la. Soo leen boole mu jox la 1222, 1224. Dangay gis 408 multiplié par 3, 408, da ngay tàbbiwaat ci bismillah muy basmala tàbbiwaat. Nga gis ki 306 multiplié par 4, 306, ismu qahar tàbbi. Nga gis 102, 102 boo darbu ci fukki yoon ak ñaar mu jàpp mubin di turu yàlla. Ba tey am na yeneen yoo xamante ni xaju fi sax pour ñu mën ko waxtaan. Ba tey soo baastoo tisata wa sabuuna daf lay jox 1525, 1525, di fanweeru xuruf. Soo defee adadu nafs wa ruux mu jox la 1555, 1555, mu jàpp allahu fataahu mughni. Nga dal ci alxuraan mu jàpp wa ma yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim. Soo jëlee tisata wa sabuuna nga boole kaag adadu xuruf sortu Quraysh, 1209 plus 79 mu jox la 1288, 1288. Nga gisati da ngay dal ci ismu jalaal 644 boo dar bu ñaari yoon, allahu nuur boo dar bu ñeenti yoon, tur yàlla ismu maaniu muy 160, 161 boo dar bu juróom-ñetti yoon. Nga gis ci Muhammad boo dar bu wahaabu 92 multiplié par 14. Nga gis ci laa ilaha illa allahu xayu mooy 184, 184, boo dar bi ci juróom-ñaar mu jàpp turu yàlla bu ñuy wax jaayibu. Nga gis ci 56 multiplié par 23, 56 boo dar bi ci 23.
Te 56 moo jàpp ilahun waaxidu boo darbu ci 23. Rawxaan suurtu Quraysh wax nañu ni taxaka yaa illu la tudd. Soo ko àddadee 79 la la jox taxaka yaa illu. Soo jëlee baat yi nekk ci saar wi li ilaafi, soo ko àddadee 152, 152, mooy da ngay dal ci in huwa illa waxyu yuuxa, mooy allahu badi, mooy limu abyaat yu nekk ci wakkaana xaqan alayna nasru muminin. Nga jël Quraysh ba tey, nga ni Quraysh 1310 la, 1310, mooy allahu fataahu jaamihu razaqu waliyu latifu tam tamasul. Nga jël ilaafihim 167 la, 167, mooy allahu mujibu waliyu. Nga jël raxlata mooy 243, sirru jamra tabbi, mooy laa ilaha illa allah huwa wakilu. Nga jël achita mu jox la 1433, 1433. Nga ñëw ci bismillahi rahmani rahim, bismalin harhaniyun, ñoom ñaar ngay boole, mooy jàpp allahu fataahu jaamihu razaq waliyu latifu huwa waaxidu huwa lam yalid walam yulad. Nga xam tawxiid la ba mu jeex tàkk. Nga ñëw ci wa sayfi mu jox la 187, 187, mooy allahu wakilu mujibu. Fal yaabudu mu jox la 203, mooy allahu muidu ahadu. Nga jël rabbu 202, jàpp barru, jàpp allahu kafi huwa wahabu. Hada jox la 707, mooy allahu kafi qahaaru waliyu karimu. Albayt 443, 443, mooy qaribu xayu baaqi. Alladi 741, 741, mooy allahu rahmanu rahim wahaabu samadu. At'amahum 165, 165, moo jàpp laa ilaha illa allah. Soo dindee aliful ahmar bi min juuin mu jox la 169, 169, moo jàpp allahu waliyu haadi illahu. Wa amanahum 143, 143, moo jàpp allahu huwa wakilu. Min xawfin 776, muy 776, moo jàpp allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu almuxyi albatinu alalimu, moo jàpp allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu allatifu albadiu almujib. Quraysh yi, surtout Quraysh, lu mu am si biir bare na, ñu jël si tuuti rek barkeelu. Soo jëlee baatu Quraysh boole kaak ashitaay, mooy 1310 plus 1435. 1310 mooy 1310, nga boole kaak 1435, mu jox la 2743, 270 ak juróom-ñaar 2743, mu jàpp shay jakazation, bokk ci asraar yu gën a mag ci suratul Fatiha. Ndax soo jëlee lillahi, turuf yi Yàlla yu nekk ci Fatiha, mu jox la 65, nga jël rabbi 202, nga jël Rahman 299, nga jël rahim 258, nga jël malik 90, mu jox la 914, 914. Soo ko darboo ñetti yoon mu jox la 2742, 2741. Nga jël alifu bu nga nëbboon ci lillaahi gi muy allahu gi, soog ci boole mu jox la say jakazation. Ba tey nga gis ci biir Fatiha yaa shay jakazation, ndax soo jëlee wa iyyaka nastain, soo ko addee de 918 la lay jox, 918. Soo ko darboo ñetti yoon mu jox la 2754, 2754, mu jàpp yaa shay jakazation. Kon gis nga lu nekk ci sortu Quraysh. Nga jël baatu rexlata boole kaak fal yaabudu, 243 plus 203 mu jox la 446, 446. Saar bi am na ñu koy tabdil. Waaw, tabdil nag jaruta daw, ndax sëñ Ngom lu ma waxoon rek, war naa neen war na ko 40 at gisul ku ko jox, dem na ba caay ju mu jiital sax amatu ko. Waaw, kon nañu jaamu Yàlla rek, ndax lépp lu ñuy def ngir Yàlla suñu borom dañu ci fekk ak lépp lu ñu sàkku, lépp lu ñu bëgg, incha Allah. Waaw, rexlata soo ko boolee ak at'amahum, 243 plus 165 dafa lay jox 408, 408. Nga dal ci basmal, mooy bismillahi. Soo jëlee achita boole ko ak fal yaabudu, 1433 plus 203 mu jox la 1636, muy 1636. Soo dalee ci Alxuraan mooy say jaala allahu baadu usrin yusran, moom la ñu tënkee wal xasum. Soo jëlee wa sayfi boole kaag wa amanahum, daf lay jox 330, muy 330, muy temu waxtaan wi nga gis moo jàpp assalaatu ala nabi. Soo jëlee fal yaabudu boole kaag alladi mu jox la 944, 444. Dañuy gis ni ñeenti yoon kun fayakun la. Kon fu kun fayakun mi ngi ci biir sortu Quraysh. Nga jël fal yaabudu boole kaag at'amahum mu jox la 203 plus 165 mu jox la 368, 368, mu sallallahu ala Muhammad.
Kon gis nga muy ñeenti yoon Muhammad ñëw na ci biir saar bi. Nga jël rabb boole kaag wa amanahum, mu jox la 345, 345. Te 345 moo jàpp xasba la. Soo bindee xasba la, soo ko addadee loolu la lay jox. Moo jàpp laa ilaha illa allahu, moo jàpp laa ilaha illa huwa al azizul hakim, moo jàpp laa ilaha illa allahu baaqi waliyu haadi, moo jàpp laa ilaha illa allahu wakilu huwa mubinu, moo jàpp allahu waliyu latifu samadu, moo jàpp allahu xayu qayum wahaabu jalla muhyi. Te soo jëlee 345 darbu ko ñaari yoon, mu jox la 690, 690, mu jàpp xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ndax xasbuna allahu wa ni'mal wakil dafa am ñaari adad, sharqiyan ak garbiyan bi, 450 ak 690. Kon da ngay dellu ci xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Gis nga 345 lu jar lim bu doy waar la, 345. Soo ko darboo ñetti yoon rek mu jëmbe la ci 1035, 1035. Te 1035 mooy bastu xuruufu laa ilaha illa allah. Kon yaa ngi dugg ci foofu. Te soo ko adda, soo ko bastoo ñeenti yoon, mu jox la 1360, 80, moo jàpp al ismullahi al azam. Te soo dalee ci alquran, wa jaalnaahum a'immatan yad'uuna ila naar wa yawma alqiyama la yunsarun, moo lay jox 1380. Soo jëlee wa amanahum boole ka at'amahum, mu jox la 308, 308, jàpp tur Yàlla bu ñu wax razaq. Nga jël juuin boole kaak min juuin, nga boole kaak min xawfi, mu jox la 945, mooy sir xamsatu. Waaw, 945 mooy 945, moo jàpp allahu xayu qayum Muhammadu ya rasulallah, moo jàpp allahu laa ilaha illa anta razaqu haadi, moo jàpp allahu xayu qayum nuur Muhammad jibrilu mikayil, moo jàpp allahu fataahu waliyu latif wahaabu naafi, moo jàpp allahu rahman jaamiu razaqu tamtamasun, moo jàpp laa ilaha illa allah huwa alxayu alqayum arrahmanu alxakimu albatin. Soo jëlee 113 muy baaqi, nga boole ko ak 832, jàpp wa alqaytu alayka mahabbatan minni, mu jox la 945. Soo jëlee mughni muy 1000, nga dindi ci mujib, mu jox la 945. Soo jëlee bismillahi rahmani rahim ci adadu 787 am muy zafazun, nga boole ko ak 150 muy allahu Muhammad, mu jox la 945. Soo jëlee 646 di bismaalin harxani, ñi di wax basmaalin harxani, nga boole kaag rahman, mu jox la 945. Nga gis ni kon 945 soo ko darboo ñaari yoon, mu jox la 1890, 1890. Soo dalee ci alxuraan, summa afidu min haysu afaadu naas. Soo ko darboo ñetti yoon, mu jox la 2835. Wa xushira li Suleymaan junuuduhu min al jinni wal insi wa tayri fahum yuzaun. Nga gis ko ci sortu Naml ay 17. Kon 945 dafa doy waar. Soo jëlee sax baatinam muy 549, nga boole ko, mu jox la 1494. Nga gis ni juróom-ñeenti yoon laa ilaha illa allah. Ñu ñëw lenn ci sortu njëriñu sortu Quraysh. Ñoo ngi ci salawaat yi de. Waaw, xaside yee riche rek. Waaw, sëñ Muntaxa ne da nga koy jàng ba mokkal soogaa ñëw, sëriñ bi dañ koy jàng. 919 ci asraarul misaanul xayb moo jàpp wa amanahum min xawf. Lim bii ci soortu Quraysh kaaraange gu mag la. Loo ragal di ko def, incha allah loolu doo ko gis. Moo xam mbiru tribunal la, moo xam mbiru kaso la, moo xam mbiru police la, moo xam mbiru gendarmerie, kenn du la fa toroxal incha allah soo koy def. Soo jëlee limu 334 moo jàpp at'amahum min juu'in, ku koy def si soortu Quraysh xiif ak mar du la rey mukk. Noonte da nga nekkoon fu lekk ak naan amul, nekk ci àll boo xam gisoo loo lekk, gisoo loo naan, nga koy def boole kaak teewlu, wallahi alazim lu yéeme, bala nga koy pare suñu borom dana la fa wërsëgale loo xewlu. 1000 soortu Quraysh bis bu nekk di nga oomal lool incha allah. Li mu rexlata muy Jamra 243 ci soortu Quraysh, ku ko saxal di nga tukki yomb, tukki dana la yomb lool, te tukki bu ànd ak xéewal. Soo jëlee 1555 moo jàpp fal yaabudu rabba hadal bayt, ku koy def soortu Quraysh incha allah di nga aji Màkk, te Yàlla dana la defal xajjan mabruuran ci aj boobu, te Yàlla moo lay kattanal, dëbb la kattan, dëbb la wér, ba di nga dem ba dellu si incha allah. Soo koy def jaysun gaaw na lool ci xaajo. Soo koy def 1310 mu jàpp Quraysh, ku koy def gannaaw tisbaaru alxamis di nga fartaal di gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su saxee di nga am daraja ju mag, moo di gis ko ci lu dul ay nelaw incha allah.
Ku koy def 1352 balay faatu dana gis këram àjjana. Ñun nag àjjana taxu ñoo jóg, ndax loolu moom sëriñ bi fàggul nañ ko. Juróom-ñaari Quraysh, waaw, nañ ko gëm te mu wóor ñu. Waaw, ndax àjjana sun borom bi jox na ko sëriñ bi. Te foo dàq nag la ñuy jëm mooy Firdaws, nga xam ni kenn mënu fa yóbbu kennam, te suñ fa ñëw daañu fekk Sëñ Tuubaa ak ñoñam. Waaw. Juróom-ñaari sortu Quraysh, ku am gone guy tiit guddi di ko léemoo, waaye soo ñëw ba ci wa amanahum min xawfi, da nga koy wax juróom-ñaari yoon, wala nga bindal ko mu takk ko, dootul tiit guddi incha allah. 236 sortu Quraysh, nit suy dem tribunal te attee guñ ko, su ko defee Yàlla daan def ba kenn du ko fa téye incha allah. Kuy wuti xéewal bu gaaw di ko def 374. 40 sortu Quraysh, soo ko ëffee sa alal incha allah kenn du ko sàcc. Mag ñi dañu daan def suñuy tukki, seen buntu kër sax duñ ko tëj, dañoo tibb suuf gëmm jàng 40 sortu Quraysh ëf ko ci sànni mu dugg ci seen kër ñu dem wan ko gannaaw te duñ ko gestu, sànqaleñ sax du dugg ci biir kër gi. Waaw, incha allah. Juróom-ñeent sortu Quraysh ku ko bind takkal ko doomam kenn du ko sàcc, te yooyu dafa bari sunu jamono ji. Waaye soo ñëwee ci wa amanahum min xawfin da nga koy def baamtu juróom-ñeent yoon. Waaw. 100 sortu Quraysh ak 11, ku ko bind def ko saafara di ko sangoo di nga të nit ak jinne incha allah. 113 sortu Quraysh ku koy def di nga gudd fan lool. Waaw, ñu jëkkanteeg waxtu yi te tëb sax yeneen yi. Wa ñu ñëw ci salaatu bi. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad saaxibi qawli laa ilaha illa allah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahihi axira kalaami laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullah. Adadam 3886 la, 3886. Xuruf yi 100 xuruf la ak 13 moo jàpp baaqi. Nuqtatul fardaaniyatu yu nekk ci tomb yu nekk ci salaatu bi 13 la mu jàpp ahadu. Soo jëlee adad bi 3886 da ngay gis ni 58 multiplié par 67 la. 58 boo darbu ci 67 muy muxyi, boo darbu ci waaxidu huwa ilaahu, te muxyi bokk na ci adadu xuru bayitu xasida gu ñuy wax Tuhfatu Mutadarriin. Soo defee adadu nafs wa ruuxu bay salaatu gi 3886, 3800 ak juróom-benn, 86, nga boole ko ak 113 mu jox la 3999, 3999. Dangay gis ni fukki kun fayakun la ak juróom-ñaar. Te soo jëlee ay bi aalimul xaybi wa shahadati al aziz al hakim, soo ko àddadee fukki kun fayakun la. Waaye lu gën a fés ci salaatu bi mooy baatu laa ilaha illa allah, te dooleem kenn mënu ko xiyaas. Soo koy jéem a natt da ngay sonn rek, waaye doo ko dajal ba mukk, ba mukk, ba mukk. Si laa ilaha illa allah rek nga mën a dominer doole yu nekk ci kawnu bi, al kawnu wa ma xawaahu, mais mooy les forces cosmiques, al quwa al kawniya. Du ñuy wax ni ci zahir ñeenti force la, lu ñuy wax force de la gravitation, al quwatul jazibiya, jazibiyatu, ak force électromagnétisme, al quwatul kahromagnétisiya, ak les forces nucléaires fortes, al quwatu nawiwiyatul qawiyatu, ñii di ko wax al quwatu nawawiyatu shadidatu, ak les forces nucléaires faibles, al quwatu nawawiyatu daifatu. Waaye am na yeneen force, yeneen quwa yu nga xamante ni du ñëpp si jote. Doole yooyu ëpp nañu doole yii lu ëpp milliard de fois. Waaw, am ci lu ñoo wax les forces positives ak les forces négatives yu am ci force cosmique yooyu. Dalai Lama mooy chefu moine tibétain yi, dafa am wax bu mu wax daal ni jullit yi bare na ay musiba yuy wàcc ci kaw suuf, jullit yi ñoo ko waral. Ndax baatu laa ilaha illa allah duñ ko waxee nu mu ñëwee.
Loolu moo ko waral, ndax daa dégg ñuy wax ba laa ilaha illallah, loolu baaxul. Daa gi dégg ñuy sikka di wax laa ilaha illallah, soo ko dégloo loolu baaxul. Daay dégg ñuy wax laa ilaha illallah, loolu baaxul. Waaw, laa ilaha illallahu, loolu la baat bi dikke. Moo tax mu ni suñuy wax laa ilaha illallah, force négative yi la ñoo wàcc ci kaw suuf, moo waral lii di xew, tremblement de terre yi, moo xam gii ji di ba bëmb di dal ci dëkk yi di rey nit ñi, moo xam safar yi lakk, moo xam ngelaw yi yàq. Yooyu yëpp nag suñ dogalu borom la, ndax waaye nag ci xadiru, ndax Yàlla ci ñaari turam lay dogal, xaadiru ak xadiru. Xaadiru day indi dogal, waaye dogal yu am yërmande la. Xadiru nag day indi dogal, waaye dogal yooyu am tuya ànd ak yërmande. Waaw, moo tax force cosmique négative yooyu xadiru moo koy indi, waaye force cosmique positive yooyu xaadiru moo koy indi. Mu wax loolu te hay la la muy laa ilaha illallah dafa fees dell ci biir xasida ki di Muqaddimatul Xidma. Laa ilaha illallah soo koy wax dalee dàqal ragal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ku koy wax sa mbëggeel ci Yàlla day mëdd bépp xeetu mbëggeel. Ku koy wax daa dem ba sopp képp ku bëgg Yàlla. Soo koy wax doo xaar lenn ci kenn ku dul si Yàlla. Soo koy wax Yàlla dalay doy ci lépp ak fépp, ndax di nga xam ni Yàlla rekk jara jaamu, di nga xam ni Yàlla rekk jara bëgg, di nga xam ni Yàlla rekk jara ragal, di nga xam ni Yàlla rekk jara wóoru, di nga xam ni Yàlla rekk jara. Du noot laay dégg da wala nopp yee rek. Waaw, di nga xam ni Yàlla rekk jara wéeru, di nga xam ne Yàlla rekk jara yaakaar, di nga xam ni Yàlla rekk jara wuti. Kuy tëdd guddi nga fëgg sa tànk tëdd, daa di wax benn yoon laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah benn yoon. Nee nañ soo faatoo ci guddi gi Yàlla dootul seeti sa dara, te doo gis lu la ragal sa biir, loolu tiital sa biir bàmmeel, te yowmal xiyaam àjjana nga jëm directement, ndax daa tàbbi àjjana bi xayri xisaab. Waaye soo ci faatuwul nga yeew, suñ borom da lay jéggal sa bàkkaar yoo ma soon def benn yoon rek soo ko waxee. Laa ilaha illallah day dëgëral ngëmu ku koy wax ba iblis du la mën a yàqal sa dara ak doole gu mu am nag. Laa ilaha illallah day leeral bàmmeel. Laa ilaha illallah day leeral kanam bi su pénc. Te nag ak yeneen, ndax am na waxtaan bu ñu waar jël ci As-Samadiyya TV ci laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah mooy ndey turu Yàlla yépp, ci la ñu soqee ko te ci la ñuy dellu, bukki wiir wiir jaari ndaari rek. Te ci baatu laa ilaha illallah la ci maam Cheikh Ibrahima Fall Ferenkulaay am ci lu ci kenn amul, te lu ci nit di wër nag bala ki ci am faaw nga jaar ci moom nag, ndax mooy baabullaahi moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi bàddil na ko ci loo xamante ni kenn du ko ci am, ndax bunt ba mu toll kenn fa tudd, kenn du ko fa wax. Waaw, foofu mooy bunt bu nga xam mooy njombaxtalu bunt yi. Waaw, mooy njombaxtalu bunt yi, ndax pays bi nga xamante ni daa jéggi pays xudsi, 20 pays la ak juróom-ñett, daa jéggi xadaratul laahut, daa jéggi xadaratul jalaal, daa jéggi xaayidu, dem ci pays yi nga xamante ni pays ba nga jëkk jot foofu laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi lañ fay wax. Bi ku ci wala bu góorgóorlu ba àgg fa, suñu borom bi sàkkal la bunt moo xam ne ca ngay jaari dugg, ca ngay jaari génn. Soo toogee gis nga nii ñuy kuréel noonu lay wëlu di toogee, ku nekk jàkkaarloog moroomam. Soo waxee laa ilaha illa allahu ba fees dell, da ngay wàcc si daaru dunya jaar sa bunt. Soo góorgóorloo ba jénn jéggi pays boobu, pays ba ca topp di nga ko dox 500 at ci doxin dox gëléem tukkal yoo xam ne da ngay dox guddeeg bëccëg. Foofu soo fa àggee Yàlla nangootul ngay tudd kenn di ko tudd. Foofu bunt yëpp laa ilaha illallah rek lañ ci bind. Waaw, foofu it wër yi bu fa àgg ko ku nekk ak sa bunt la, da ngay toog ba laa ilaha illallah ba fees dellu, sooy jóg wax muhammadu rasulullah génn ci sa bunt. Soo góorgóorlu ba génn pays boobu, pays ba ca topp 500 at la ci doxin gëléemu tëkkal. Foofu Yàlla nangootul ngay dàq di saxal. Foofu illallah rek ngay wax. Illallah soo koy tekk mooy Yàlla kot képp dong, loolu rek nga fay wax. Foofu soo góorgóorloo ba génn pays boobu, pays bu ca topp nag allahu ngay wax. Foofu it ku fa ñëw it ku ñu nekk sa bunt lan lay defal. Soo génnee foofu pays ba ca topp kenn maytuñ la ngay wax tur Yàlla, huwa ngay wax, huwa. Waaw, Soo demee ba fees del nag nga ni yaa huwa, yaa man laa huwa illaa huwa, yaa man laa ilaha illaa huwa, yaa samad. Dalaa'ilul xayraat indi na ko sax, waaye fii noonu nga koy waxe. Yaa abadi, yaa azali ak yi kenn xam, waaye fii moom noonu nga koy waxe. Soo feesee dellu si, soo góorgóor nag pays bu ca topp da ngay boole 500 at yooyu def ko muy benn distance nga dox ko. Foofu benn bunta fa am ne foofu la maam Cheikh Ibra taxaw nag. Góor Yàlla bu ñëw moo leen natt, soo matee la nga doon mu bàyyi la nga dugg, soo ko matu mu delloo la nga ñëw ci góorgóorluwaat ci sa jaamu Yàlla. Waaw, kii mooy Cheikh Ibra nag. Moo tax duñ ko xam mukk, yowmal xiyaam rek lañ koy xam. Moo tax sunu maam ji tedd yi wax nañ indil naa leen mbër, waaye xamu fu muy bàkkoo. Moo bàkku Cheikh Ibra dafa xaj ci kaw suuf, xaju fi. Fii lu mu def rek mooy mbër bu dugg si làmb yëg ci ñaar loxoom, nit ñi di daanoo ko xam ak xim, jeex na, lii rek la def. Waaye yowmal xiyaam ci kanamu nit ak jinne fa lay bàkkoo. Waaw, foofu la maam Cheikh Ibra xaj, wallahi jarul tàkk, mooy làmp. Waaw, foofu nag soo fa duggee benn position rek ngay def. Soo xasee ba gappar gappar comme julli noonu ngay tooge. Soo ko xasee ba def amul xef, foofu kenn du fa xef. Fu sa bët ni tàkk amul xool feneen, amul jaay. Fu sa bët xas ni tàpp foofu ngay xool, dootul sikkër booy génn, waaye sikkër booy dugal la. Fikratu ngay def, méditation ba fees dell ci leeru yaay soo Yàlla soogaa génn. Soo ñëwee daar dunya loo waxti Yàlla la, loo waxati Yàlla la. Waaw, su ma fekkee ma yore sama kurus di wax yaa micro miim la keef ak raa, nit day wax ni kii sëñ bi daaw def moom de xanaa dafa wir ba boobu wala micro la wax, te miim gi maliku la, raage rahmaanu la, keef gi kaafi la, loo waxti Yàlla la. Waaw, buntu boobu nag la sunu waaji yore. Laa ilaha illa Allah soo ko seetee ci alquran, alayhi salaam wa rahmatullah. Waaw, est-ce que jërëjëf, est-ce que Jazbul Qulub sëñ Ablaat wax na ni soo koy jàng ba ci sali al ci diggante sali ala laysin shafa ba ci washkur salaati ala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaaw rachidin di ñuy teew, feeg jóge woo fa duñ fa jóge. Moom Jazbul Qulub. Waaw, xëy na bis jazbu dana xewle ba ñu waxtaan ci incha allah. Laa gi laam gi mooy li mënil mulkal yawma lillahi alwahid alqahar. Alif gi mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaxuzuhu sinnatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi lardi man dha alladi yashfau indahu illa bi iznihi yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu xifzuhuma wa huwa alaliyu alazim. Ilaah gi allahu gi alif gi mooy allahu alladi rafaa samawati bi gayri amadin tarawnaha summa stawa ala al arsh wa saxara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamman. Laam gi mooy lillahi ma fi samawati ma fi l ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibkum bihi llahu fa yaxfir liman yashaau wa yuadib man yashaau wallahu bi kulli shayin Qadir. Alif gi mooy allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alaziz. Haa gi mooy huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa aalimu alxaybi wa shahadati huwa Rahman rahim. Huwa allahu alladi laa ilaha illa huwa almaliku alqudus alsalaamu almuminu almuhayminu alazizu aljabaaru almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu alxaaliqu albaari musawwir lahu alasmaa alxusna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa alazizu alhakim. Illaa gi alif gi mooy inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wal ard fi sittati ayyaam summa stawa ala al arsh yughshi layla nahaara yatlubuhu hasiisan wa shamsa wal qamara wa nujumu musaxxaraatin bi amrihi alaa lahu alxalqu wal amru tabaaraka allahu Rabbul alamin. Laam gi mooy laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa Rabbul arshil azim. Alif gi mooy allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi ka mishkaatin fiha misbaaxun misbaax fi zujaajatin zujaajatun ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa'u yadribu llahu al-amsaala linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Allahu gi alif gi moo jàpp alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. Laam gi jàpp lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Beneen laam gi jàpp lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Gi jàpp huwa al-awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin wa huwa bi kulli shay'in alim. Lii mooy laa ilaha illa allah soo ko seetee ci ay alquran. Lenn ci asraaru laa ilaha illa allah soo koy wird 66 fois gannaaw jullik farata gu ne. Julli gi nag waxuñ ci Baay Faal waaw, ñoom su leen neexee saa yu gaa yi nodde ñu def ko 66 fois.
Yàlla dina sellal sa jëmm, ndax yow di nga jëkk sellal sa bopp, di nga am xol bu dal. Soxna May waxoon nañu radiyallahu taala anha, Liberté 2, buñ ko ziyaare mu ne lu ngeen di ñaan ngeen ci boole xel mu dal. Yàlla dana la may xel mu dal, dana la may xol bu dal, incha Allah. Ku ko saxal doo wéet mukk ci sa bàmmeel. Ay malaaka yërmande ñoo lay wéttali, te seen lim day tolloog pepp suuf ya la wër ci biir bàmmeel bi, te kenn xamul nu ñu day. Ku koy wax Yàlla sopp la, te da lay jox shawq ci jaamam yi, te it jaamam yi da leen di xiirtal ñu am shawq ci yow. Kuy wax laa ilaha illa Allah 158, dara gënu ko gaaw si pajub aajo, insha Allah. Soo koy wax nii nga koy wax laa ilaha illa Allahu Muhammadu rasulullahi 158. Soo koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina la sopp lool, te dina la baddil ci ay darajaam. Yàlla dina lay yónnee ay jëmm yu lay taxaw si say aajo, say jafe-jafe daañu dog ba faw. Foo nekk ay kilifa daañu la wut si. Kooku baax na ci borom sëriñ lasaraar yi. 158 moo jàpp Allahu Muhammad, wax na ak sànq, moo jàpp tam tamasun. 4356 mooy wa niltu. Ku koy def mooy Allahu boo darbu ci Allahu. Ku koy def ci laa ilaha illallah, boroomu kashfu ngay doon, daan la xamal mbir yi. Waaw, li gaa yi di xam daa ko xam, lu ñuy yëg daa ko yëg, lu ñuy gis daa ko yëg, fu ñuy dem daa fa dem, te lu ñuy mën it góor Yàlla yi daa ko mën, incha Allah. Salaatu bii bokk na ci salawaat yi nga xamante ni latif daf ci feeñ ngir tontu laaju sëñ Waali Jaañ bu muy laaj ci koroog Asamadiya, groupe Asamadiya, di wax ni bu ñuy wax ci baatu indahu, nga xamante ni dafa jàpp latif. Laaju du laaju xam, ndax ko xam la, macha Allah, yal na ko Yàlla guddal fanam te muccal ko ci ndog. Waaye laaju borom xam-xam la ngir ñi xamul ñu mën a xam, ndax dafa laaj ndax am na yeneen salawaat yu génn yu ci biir yu génne baat tur Yàlla latif. Waaw, bii ci la bokk, ndax 3999 di adadu nafs wa ruux, 3999, soo ko da xoolee fukki latif la ak ñett. Soo jëlee allahumma salli ala sayyidina mawlana Ahmad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi ma la yanfad, nga dindi benn aliful ahmar bi, soo ko adadee 1689 la lay jox, nga def adad nafs wa ruux, ndax 66 xuruf la, mu jox la 1935, muy fukki latif ak juróom-ñeent. Kooku pour tontu loolu nga ñëw ci salaatu bi. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad saahibi al azwaj wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qini bi jaahihi al makra fi daarayn wal istidraaj. Soo ko addadee 3564 la, 3564. Soo ko xoolee xaat da ngay gis 1782 multiplié par 2, 1782, moo jàpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajat wa duud, moo jàpp sirru 20 milliards fiddati, di ñaar fukki allahu ak juróom-ñaar. Daa ci gis 891 multiplié par 4, 891, boo dar bu ñeenti yoon mooy allahu jaamiu razaqu waliyu latifu xayu qayum wahaabu haadi wa duud, boo dar bu ñeenti yoon. Daa ci gis 594 multiplié par 6, 594, te moo jàpp allahu fataahu huwa wahaabu waajidu, boo dar bu juróom benn yoon. Daa ci gis 396 multiplié par 9, 396, moo jàpp maliku qahar, moo jàpp huwa allahu huwa rahman, boo dar bu juróom-ñeenti. Daa ci gis 324 multiplié par 11, 324 boo darbu ci huwa, te 324 moo jàpp laa ilaha illa allahu tamtamasun, moo jàpp allahu wahaabu waliyu xaddaqun, moo jàpp allahu jaamiu wakiilu xakimu, moo jàpp allahu latifu mu'ti, moo jàpp allahu rahimu, moo jàpp allahu waliyu latifu mujibu wahaabu jawaadu, moo jàpp allahu kaafi xayu latif, moo jàpp allahu xayu qayum wahaabu kun. Limu 324 jar na taxaw tuuti, ndax lim bu doy waar la. Soo ko darboo ñetti yoon mu yóbbu la ci 972, 972, nga dal ci sortul Ixlaas. Nga darbu ko fukki yoon ak ñeent mu jox la 4536, muy walintu. Soo jëlee qahaar boole kaak xayu mu jox la 324, 324. Soo jëlee bi nuurin boole kaak allahu mu jox la 324 lim bi. Soo jëlee kun fayakun boole kaak huwa azza mu jox la 324. Soo jëlee jaysun boole kaak huwa mu jox la ba tey 324. 324 xayu boo darbu ci xayu la, 18 multiplié par 18. Soo jëlee xaqu muy 108 darbu ko ñetti yoon mu jox la 324. Fii la salaatul fatiha feeñ ci biir Salaatu bi duñ ci sore ndax dafa am waxtaan wu ñu waajal ci as-salaatul faatiha. Waaw, kon daanaka ñetti kayit mooñ ci dese de, xanaa suñ ko mënee àggale wala. Waaw, 324 soo delee ci alquran, wa kalimatillahi hiyal ulya la jàpp. Soo ko darboo ñeenti yoon mu jox la 1286 min fiddatin qadaruha taqdiran. 324 moo jàpp laa ilaha illa allah xakimu huwa alxayu. Soo boolee xayu qayum ak alimu mu jox la loolu. Waaw, te lii yëpp dara waralu ko lu dul génn jëmm mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi yëngal jamono. Naam, mooy doomu jëmm yu tedd yooyu di Abdullah radiyallahu anhu ak Aminatu radiyallahu anha, soxna su tedd ak góor gu tedd. Waaye ba tey mooy rahmatullahi, nicmatullahi, fadlullahi, afdalu xalqillahi bi xalqin wa xuluqin. C'est le prince des univers et des deux mondes, ici-bas et l'au-delà, le sauveur de l'humanité dans sa globalité, l'incarnation vivante et vivace de l'amour divin, l'incarnation majestueuse de la miséricorde infinie divine, le summum de l'apothéose spirituelle, le reflet ineffaçable de la lumière divine, le centre de gravité des centres des grâces divines, l'épicentre des bienfaits divins, le dépositaire du mysticisme, la source intarissable où s'abreuvent les amis, les amants, ceux qui cherchent inlassablement leur Seigneur et Maître, sa grandeur exaltée. Saint nourricier dont le lait unique coule à flot et ne tarit jamais, sallallahu alayhi wa sallam, le plus preux des preux, le plus beau, le plus élégant, le plus doux. Lumière d'où viennent toutes les lumières, l'œuvre parfaite de Dieu, selon sa volonté, sa grandeur exaltée. Sangu Cheikhna Ahmad al Khadim, muus muus, mise mise, ajwadi nas, awlil muminin, awlil muslimin, al muzamzam, taaba taab, sirajul munir, le plus vertueux des vertueux, sallallahu alayhi wa sallam, ruuxil qisti, une maîtrise agissante et totale qui engendre une âme équilibrée, équilibrée, qui a fini de déteindre d'une façon tranchée, indélébile, indélébile et très positive, dans une vie remplie à ras-bord de pratiques spirituelles de très haute facture, pratiques cultuelles que lui seul peut faire, car sa profondeur spirituelle est de loin supérieure à celle de toutes les créatures divines réunies. Sallallahu ala Muhammad. Paix et salut sur lui et sur les autres prophètes. Paix et concorde sur la terre aux gens de bonne volonté. Louange à Dieu, sa grandeur exaltée, le plus clément des cléments. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.